Li ñuy wax chaque jour rek ci waajunu topp mooy ku sell ki, borom barrière or bi ci Cap Manuel. Li ko état bi teg te ñaanu ko njëkk, waxtaanul ak moom te négocié wul. Ñi ne ci biti sax di noyyi. Bi nu defee négociation ba tudd ci turam, daa bindaat ni ñaanul, ñaanluwul, bokkul ci yooyu, te daan ni ndaw ñi jëli leen seen carte te ngeen focus ci 2024. Kii de war ngeen a xam ne attan na, toj nanu weeram te gëstuwul, tiitul, loxul, raful. Kii war ngeen a xam ne attan na ak li mu daj ci réew mi, état ni mu baree appareil ak coono yi nu ko teg, mu muñ, ñaanu leen njëkk, ñaanu leen dimbal. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom ba léegi waxtaan nan baa nu yabal ay nit ci suuf. Waaye Ousmane, su gaa yi amoon sëqatam sax duñu ko gëmee, dañ koy signé daal ni moo sëqate fii ngir bëgg jàmm. Waaye day moom xam na commencement boo gis ci àdduna am na fu muy jeexee, te xam ne itam coono àdduna bu mu mën di doon noflaay moo cay topp. Te moom itam xam na ni jafe-jafe yu ne ci àdduna daanaka ak réglé rek a ci topp. Sëñ Abdoulaye Mbacke, yàlla na borom bi yërëm ko, xare ko aljanna ak mboolem ku ko yaakaar ak ku ko yéene. Doon na wax naa rëng-rëng goo gis ci àdduna rek ak dal rek lay mujje. Seydina Ousmane mu sell mi, bu mu leen gën a gore, focus leen ci mbiram.